Ay def leen nii. Sama xol bi sedd na tey kat, parce que ñii moom tey. Waaw, man de ci leen defe naa tey daal. Def leen nii ma xool leen. Xool ni ñu yóbbu ko sax bëggul. Def leen nii ma xool. Kon du ngeen ma laa ilaaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Allah kene. Allahu benn. Allahu càppaaculi. Allahu nuuru samawati wal ardi, masalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaaxun, al-misbaaxu fi zujaaja, az-zujaajatu ka'annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyya wala garbiyya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naar. Gaay, nuurun alaa nuur, yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu al-amsaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in aliim. Kon laa ilaaha illa Allah. Qul ud'u Allaha aw ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaa'ul husna. Wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min ad-dulli wa kabbirhu takbiran. Kooku la ilaha illa Allah. Waaw, kooku moom xanaa sama soxna directement. Waaye gis kooku xanaa waa Croix-Rouge newuñu fi. Kooku teel naa dem de. Waaw. Waaye Xanaa moom sëñ dafa ñëw. Ah, baat bii dama bëgg bii bu ko Koddu yëkkee bii ku nekk tànn bi nga wax ko, bu fekkee bëgg nga sa aajo. Koddu delloo ma baat bi ma dégg. Boobu àgg na. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala imaamil mursalina wa alihi wa sahbihi alhudaati alghurri almuhajjalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi jël ci ku rëy di jël ci moom lu rëy, jëme ko ci ñu rëy. Ki may jël ci moom te muy ku rëy mooy taw yonent Yàlla Isaa. Walaay rëy mënu ko wees. Di bàyyi Abdoulaye Ibnu Ruuhu Laay. Di jël ci moom lu rëy. Lu rëy li ma jël ci moom mooy la ca xol ba. Wóor ma ne bu nekkoon fii tey dina wax mag ñi li may wax, mooy dina ne leen asalaamaaleykum laay. Ma jëme ko ci ñen ñu rëy, muy waa Njëgën, dëkk bu rëy. Waaye noppalu, commencé gu ma. Xool leen, yëngoo ko ma, may leen ma 5 minutes. Maa ngi nuyoo Maam Seydi. Xam naa dama jël nuyoo bi rek teg ci sa loxo, nga joxal ñu ko sunu baay Ndey Ñas, borom ñaari ñaan yi. Bu ko neexee ñaan yu gudd, bu ko neexee mu gàtt. Te kat ñaan lu gàtt gi Yaasin la. Di ko siyaar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla fay. Bàyyi maa ngi lu mu bëgg.
Neen daf la ko jox.
Andi, waaw. Xaw ma fu mu dëkk waaye sàcc la. Ok, maa ngi toog. Jërëjëf. Nu ngi lay nuyu ci sa biir kër, ci sa biir yi mbokk. Di la ñaanal ci sa biir kër, ci sa biir yi mbokk. Yàlla na nga àgg bu baax. Fekk Serigne Ablaye taawu Roowu Lay tey boobu xew. Yaa ngi dégg. Iddaa ngi toog. Xale bi nekk Idi. Idi. Idi, waaw. Di ñaan Yàlla Yàlla nangu. Amadou, monsieur le maire, jërëjëfaat. Maa ngi koy nuyu, naakaan baal ñu ak sonn ngeen de. Babacar, monsieur le professeur, maa ngi lay nuyu.
Baye Yaxya jaajëf. May fàttaliku fi ma taxaw rek jëmm muy bàyyi la gaa yi ku baax génn naa, ku baax, ku yéwén, xaritu mag ñi. Bu sëñ Ablaye Massane ak si dinaan bàyyi seen kaw, ana sama journaliste. Bu ko defee ñu woowee ko, bu ñëwee jël journal bi teg di wax ak mag ñi ci li xew ci àdduna bi. Nu ngi koy ñaanal ci barkeb yaakaaree bàyyi la nag, yàlla na ko Yàlla yëg ci yéegi ko ca àjjana yi gën a kawe ci barkeb kii mu dem ci service am. Lii nii daka daan def bàyyi la na ci membre daayira yu jëkkee daan na yor micro yi tëdd si kat. Yal na Yàlla nangu. Nu koy jaale ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaanal nit benn général ci général yu Baye Ablaye mu Yàlla di libaas jàmbaar. Gis nga Amadou, ngeen baal ma bu baax, jamono boobu bu nu yeexee dem ngaa xam maag góor gi daanaka àllarba lay doon te jàng yi samedi la, dañ daan teel dem rek. Léeg-léeg ñu dem dimanche ci ngoon moo daal ci, waaye bu ñuy dem yaa ma ci ëllëg ñëw na wala ñu fekk ko. Léegi góor gi dama bàyyi ji man ah mënuma wal ma ci libaas wal ma sama jàmbaar bi. Su ma ñëwee fekk ko bàyyi mu sàmm ne ko uyul góor gi, bu ma jaaree yoon wi su ma yeexee dama koy fekk te góor gi mu toog day daw. Bu ñëwee déeyoog sama pap daal di dem. Defe naa ko gis ngaa xam xool évolution bi, xool fi mu toll léegi, ngeen xam ne yaa mati liggéey na. Am na lu daan bakk seen Ablaye di wax ci sama kanam ca ngaa xam loolu yomb bu la wax, waaye yaa mati libaas, yal na ko Yàlla fay. Gars yi, man billahi gis ngeen fii ma toll nii, gëm naa ne bu ñu ñaanoon dem yëf yi mat na. Ana Baye Ndiaye fu mu ne? Tëdd na. Ah, saa bàyyi tëdd na. Xam nga lu ma jaaxal tey? Tey solul tëni bi, tey moom solul tëni combat bi, tëni bi am poche bari. Waaye daal man Seydi, ma leen di xamal ni lu ngeen ko wax wax nañ, lu ngeen ko yóbbante andi na ko. Maa ngi jaar ci moom it di nuyu suñu baay yeeg, suñu rakk yeeg, suñu jarbaat yeeg, gan yeeg, ay gane fi ne fi mu ne. Seydi Njëgën bu may xool rek gan gi fi mu ne day daal di nuyu sama séddoo muy borom tëni boobu ci ginnaaw ak weer yi, muy bàyyi Seydi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla fay bu baax a baax a baax. Di nuyu daal waa jigéen ñi, di nuyu waa Tundewet Idda. Fii ma taxaw nii, bu jàng yi daan ñëw fii laa daan ñëw taxaw, damay ñëw ziar sama maam Modou Thiané, ñu ñëw taxaw fii. Booba defe naa alxames laa fi ñëw, xaw ma àllarba, ñu xool fii. Su ma demee rendre compte góor gi ñuy door yi. Moo tax tey bi ma nee mël gis mu mel nii, Yàlla xam na ni dama ne jaaraama sëñ Ablaye, ku dul moom du yow. Billaahi wey loo ko kuli kuli du tax mu doon or, waaye kii may wax du wey or piir ba pare Yàlla ci boppam poli ko bopp ci Allahu yonent bi poli ko boppam ci Muhammadu Rasulullahi wala dina ma am Seydina Isa poli ko boppam ci allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i. Nga dem suratu Safi nag, suratu Safi 14 aaya.
Defal Baay Ablaye bu mot. Toppandoo ni mu yombee, waaye doon da ngay toppandoo ni mu jafee. Su ma ko toppandoo ba ñibbi fi mu ne, damay tëdd ñetti fan du ma jóg. Kenn du moom. La ilaha illallah. Nu ngi barkeelu ci moom, di nangu cër bi Yàlla def ci moom, di gërëm Yàlla ci moom, di jaar ci moom, di wax sama maam doon ak Baay Babacar jërëjëf ci Serigne Ablaye. Maa ngi wax nag lu ma xam. Seydina mi doon maam Babacar, maa ngi leen di wax jërëjëf. Waaye itam di wax ak Baye Seydi Thiaw, sama góor bu gàtt bi, sama xarit ba, sama soppe ba, sama confident, Baye Laye Thiaw, sama mbokk. Maa ngi leen di wax jërëjëf ci Baye Ablaye Thiaw. Jaar ci maam Ibrahima Waseynu, njabootu Baye Laye ga rakkaya. Damaa laal waaye jaar ci sama baay Bas, ginnaaw bi ma jaaree ci Duudu Mamadou Maxtaar, Mamadou Lamine, maam Jiin, Mamadou Maxtaar imaam, maam Ala, jigéen ñi ñëpp, bàjjen Adama, yaa say lay ak ñëpp, maa ngi taxaw ci seen cër yi rëy di wax Baye Ablaye Thiaw jaajëf. Ku bëgg li Sëñ Ablaye am, da ngay def li mu def. Bàyyi jërëjëf, bàyyi ne la merci. Say mag ne la jërëjëf, say rakk ne la jërëjëf. Waaye gaa yi yombul te moom rek la bàyyi am. Nu koy nuyu fii ba mu fa moom laa ñu ngoone naan Abdoulaye damay xalaat sama gannaaw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bés bi laay ragal su ma fi jógee mu fay. Maa ngi toog.
Yaa ngi toog de.
Maa ngi toog ak sama lette. Man dama koy fàttali, damay fàttali sama lette yooyu. Jël xam naa ne daal la ma ko jox xaw ma lu mu toll, waaye bu ñu sëñ Ablaye mayee ba pare la koy des 2 millions 500 di teg. Da ko daf ko buux rek mu buuxaat ne dama téye. Gars yi ndax benn bés bi fay na wala dafa gën a tàkk? Waaye bu gënee tàkk ngay def nii. Waaye Serigne Ablaye merci. Baye Ablaye merci. Su ngeen bëggee ma jàng jàng yi wax leen li ñuy wax.
Barke Baye kene doon sama tante Biram Kure, sama yaay siyaar naa sama tante, sama xarit Malick, sama tante, sama xarit Biram gaañ ndax bii jataay damaa seetlu saa baay baay commencé ko billaay commencé ko moom mooy fàttali suñu jàll xuru naar yi, xaritu Chérif Ousseynou ba Seydina bu si seet léegi Seydina jóg jox ko 100 000 par benn, ne ko fekk yaa ngi koy wax ma la koy jox. Wala ma far ci jigéen ñi. Da ngay nekk ci kër gi. Maas, merci, merci, merci Baye Mass, merci. Samba Ndiogo ki sa kan la nag ah fi mu daal ne xel maa nga xarit da ngay liggéey jox sa soxna xaalis mu togg añ, añ bi neex nga ne ko jërëjëf ba pare tagaat ki Yàlla joxal boppam dépense yónnee ko yonent bi mu jox ko ko mu jox ñu kooku kan du bàyyi Ablaye du kenn jëriñ waaye Serigne Ablaye merci. Togg gi neex, yekk bi rafet na, présentation bi jub na. Ba Ablaye toog merci. Nga ni merci. Maa ngi nii ñu ne tekk nii ne ñëpp ne tekk nii ba ca kanam. Waxuma nag bu kenn jox, waaye nañ ma may tuuti lu ñu sant Yàlla bu baax bu baax di delloo Serigne Ablaye njukkal asamaan set di ko delloo njukkal di wax mbër yi bàyyi lay mbër loo ko wax ci mbër.
Yow la maam sampo
Ndeysaan.
Ñetti galan. Gaañ.
La ilaha illallah.
Ñetti galan la.
Ndeysaan.
Xalifa la. Sayfu la. Ibnu la. Xalifa day tëgg.
Waaw.
Sayfu day tëgg, Ibnu day tëgg.
Xalifatullahi, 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 sayfullahi. Xoolal gone gi li wax ante ni ko kat xalifatullahi sayfullahi ibnu
Yaay ndonal Imaamu Laay.
Place la pour samedi kër Maam Daan. Place la de la ca des ba mu liggéey incha Allah. Nu ngi nuyoo di sant Yàlla bu baax, di yóbbante waa Ndakaaru ngërëm. Yàlla ñu yónni bàyyi laay, Yàlla ñu leen fayal. Sëy naa boo demee nga jotul ñu waa Ndakaaru gépp suñuy nuyoo suñuy cant. Tey incha Allah maa ngi dem mawdu mu'rad lil bahthi, mawdu lil bahth muy zikrullahi wa dafa'ul alamina ila alxayaati alxusna. Ñu ngi sikkar ñun ñëpp, waaye ku nekk ni ngay sikkar ak ni ñu koy sikkar, nan la ñuy fexe ba mu doon looy wax jëm ci defar sa àdduna mu yiw. Mais excellence ku ne nag yaa ngi sikkar, mais li ma bëgg wax mooy sikkar su luñ koy doon. Wala ma ne ni ñuy fexee ba sikkar bi ñuy sikkar moo xam bu biir néeg la wala bu biti wala bu mel nii, nan la ñuy def ba mu doon yoonu jaam jëm defar suñu àdduna, jubóog Yàlla ci àdduna ak yeneen bi, suñu deewee Yàlla dugal ñu àjjana. Maa ngi ñëw ndax comprendre ni li ma wax. Man damaa dem dama wax ne muumiyatu kulli maxluuqin hiya al-wusul ila al ahsan fi kulli shay. Ku nekk nooy def lan cay wut mooy am ca lu baax wala lu gën a rafet ca lu baax, lu waay di def rek loolu nga ciy wut. Wala sabil lil wusul ila tilka al munya illa bil lujuu ila Allah. Am li gën ci àdduna kenn mënu koo am te wéeruwoo ci Yàlla. Nan la ñuy wéeroo ci Yàlla? Mën a ci taksiiri dikrihi subhanahu wa taala, di ko bàkk naa ko yow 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 yow. Sum istixdaar aw tamassul xuduuri azamatihi subhanahu wa taala fi kulli anshitatina wa xarakatina alyawmiya. Dangay am looy sikar, mais sikar bi war nga ci dem ba sooy sol sa dàll sax mu mel ni Yàllaa koy sol. Booy sol mbubb mu mel ni moo koy sol, sooy taal oto bi mu mel ni moom la, booy dugg bureau bi mu mel ni moom la toogal.
La ilaha illallah.
Bàyyi lay junj ñu ko ne uzkurullaha fi kulli makaanin. Bàyyi lay bëri lu ngeen mën a ne nga ngeen fa taxoo ak tudd Yàlla. Waxaat ne uzkurullaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum. Su ngeen taxawee, taxawaay bi na ngeen ci tudd Yàlla. Su ngeen toogee, toogaay bi nay toogaay tudd Yàlla. Su ngeen tëddee, tëraay ba nay tëraayu tudd Yàlla. Muy ñaar. Mu waxaat ni wala taghfulu, baax na, wala taghfulu, baax na, an dikrillahi haysu kuntum. Fu ngeen mën a nekk, lu mu neex neex, lu mu naqadi naqadi, lu mu neex neex, lu mu naqadi naqadi, neex neex ba na ànd ak tudd Yàlla, bu dee naqadi na ànd ak tudd Yàlla. Ah, te xam nga lu ma fa jaaxal seen mag ñi xam li demul daal. Bàyyi la kenn mosul teg tàllu àllu ba ci tànkam ne ko baax. Bàyyi lay newul baax seen mi manaak liif laa jaaxal na war liw waxuma fu di waare dogon ko defee ngeen jëbbal lislaam. Bàyyi lay newul baax si ne nii manaak liif laa jaaxal na war liw waxuma fu di waare dogon ko defee ngeen jébbal lislaam. Lu tax? Maa ngi na ma xaw ma fan laa koy gisee de ka wax noonu rek.
La ilaha illallah.
Bu ngeen xamul góor gi moo feneen fa manqué ni baax dellu feneen yoo waaye dañoo xamul waaye waaye xanaa lee tax mu xam li mu xam te demul dara. Te demul dara. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Te xool naka mag ja bàkk ñu ko naan loolu maa ngay waare. Waare ca penku, waare ca sowu. Mu nga naan la ilaha illallah. Sama gaa yi neexuñ far. Bàyyi na leen naan la Ñëw na géej, ndax xàmmee nga ma? Géej na ko bu yàgg, ndax bu dul woon ak yow kenn du ma bind. Dinaa la wax nag li tax ma wax li ca kanam. Bàyyi lay naa ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Xool, daf ko daan wax boobu sama maam mu xaax ki du ko deret tuur.
La ilaha illallah.
Bu ne xaax tuf day xonq cur, ndax turu Yàlla bu yàgg ca kawe. Moom sañul woon wane boppam, ndax Yàlla moo Yàlla moom mooy qul illahumma maalikal mulki. Yàlla mooy seef, Yàlla mooy buur, Yàlla mooy ki am te moom yëpp. Ku Yàlla nag moom la. Moo tax moom sañul woon wax beneen ba muy wax ak moromam rek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nee naa la mooy doomu Abdoulaye Dia, mooy doomi Aminatu Dia. Li may wax ko leerul ci sa bopp, kii may wax Makka la juddoo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ashraf al
Ñu war ko ginnaaw mu dem Medina tëj ubbi fépp. Kii may wax moo ubbi Makka. Bi sa keroog bi bàyyi la ubbi Makka, xayru xalqi Makka.
Sallallahu alayhi wa ala alihi.
Bi mu ubbee Kaaba bi ba dugg ci biir, xam ngeen ñan la fa nekkal ci biir?
Déedéet.
Ñu ñuul rek la fa nekkal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne ma wax leen ñan la.
La ilaha illallah.
Ñu ñuul rek ci julli ci Kaaba gi, ñu julli fa ñaan génn. Gars yi, programme bi yàgg na, bii yàgg na, yàgg na. Moo la liggéey na ba wàcc, judduwaat. Soo xamul nag nu mu juddoo, xamoo ko, bul ne amul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa nunsi'akum fii maa laa ta'lamuun wa laqad alimtumu an-nas'ata al-uulaa.
La ilaha illallah.
Nee na création bu njëkk bi, yéen ñëpp xam ngeen ne góor ak jigéen a ànd ak ndox juddu ca ngeen juddu. Waaye nee na bi ci des nag am na bu ngeen xamul. Wa nunshi'akum fii maa laa ta'lamuun.
Wallahi, wallahi.
Xam nga lu tax ma ne bii la? Du yowmal xiyaam, ndax yowmal xiyaam nañuy ñëwewaat. Yonent bi wax nañu ko, nee na ndox mi la ak lii nekk ci ginnaaw nit. Nit bu lu mu fënax fënax, am na yax bu nekk ci ginnaawam, du dañ, du màgget, du fënax, du réer. Bu tooyee loolu mooy jiw yi. Kon xam nañu bii, xam bële, bi ci des nañu xam. Wa nunshi'akum fii maa laa ta'lamuun.
La ilaha illallah.
Loolu boo ne maam su Seydi deewul, masul dee, daaju ñu ko, reyuñu ko, kenn daaju ko, kenn reyu ko, te ñëwaat na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëkk bii la taxaw muy dëkk sama maam maa ngi doon. Maam Seydi ñaanoon ca suratul Maa'ida na Yàlla dama bëgg nga defal ma feet. Feet gi dama ko bëgg bokk ak ñi bokk ak ñiy ñëw ëllëg. Takunu lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan mink. Kon aaxirina ji fii ñu taxaw te la bàyyi lay dafa ñëw ànd ak gaayam, maam Seydi ñëw ànd ak gaayam. Les apôtres bari na ñu ci ànd ak ñëw, moom la maam Malick Thiala.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Nee naa leen daara la ñu yor yuy wër.
Waaw.
Wallaay, wallaay.
Fowunu. Fooluwunu.
Daara ji day wër. Ci daara Sëriñ Ablaye.
Université buy wëndeelu la. Dama leen di wax ni.
Waaw.
Alif laam miim.
La ilaha illallah.
Tey.
Da nga day raw. Sama rakk bi nelaw. Daw, du daay.
Yaa ko yee.
Ay, dama rek.
Jaajëf. Alif laam miim. Jëlal.
Waaw.
Li ñu naan bastu.
Ba.
Bastu. Mooy extrapolé en philosophie. Ñetti lettre la. Alif.
Benn.
Imaamu Laay.
La ilaha illallah.
Laay miim maadi.
La ilaha illallah.
Muy alif laam miim. Daa dina nag alif laam miim boobu. Libaas na nekk Limaamu Laay Mahdi. Xayrul waraa Mamadu. Bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon fa Makka day baax. Mu dellu feeñoo. Waaye mooy feeñoo lu baax. Dañoo xamul mujj. Bàyyi maanaay borom diine.
La ilaha illallah.
Daa di ñëw. Ne bàyyi laay leen leen. Ca téere Yàlla buur ba du morom. Alif laam miim.
Sallallahu alayhi wa ala alihi.
Xam-xam ba nekkoon sama fuur. Moo ko fekk woon. Wax leen mu gàtt. Gëm ñay sellal ba diwaano.
Sallallahu alayhi wa
La nga xamoon ci say jikko ay 300 yu dul jeex. Am na tiraama seen mbaax yi ko ku nit ko. Rafet jikko. Bàyyi laay yaa rafet jikko. Rafet jikko. Muy ku yaa xam-xam bu dul jeex. Yaatu, taaru, tabe, maanu, am diine, amuk leer.
Sallallahu alayhi wa
Mais xanaa kii lee tax mu xam li ma wax ci jàngul.
La ilaha illallah.
Li nit ñi def ci lasraar yi, mu def lu ko raw te sëriñ jox ko wér.
Cey.
Danaa rey di dekkal.
La ilaha.
Fu lëndëm mu leeral.
Waaw.
Ba géej gi mu weex. Ñuy naan saa su
Cey.
Cey bàyyi laay.
Kurus. Bàyyi laay dinaa rey di dekkal.
Waaw, waaw.
Fu lëndëm mu leeral.
Ah.
Ba géej gi weex mu weexal. Ñuy naan saa su
La ilaha illallah.
Naka yow da ngay jot njolloor.
Lu xew?
Li nga yor lépp di ko. Ñu gàntoo di ci góor. Te lii wóor kuy góor ci diwaanu ne. Bàyyi lay da ngay jot njolloor. Ñu gàntoo di ci góor. Te lii wóor kuy góor ci diwaan bu ne. Lu tax mu ne ko yaay jëntub diine lislaam.
Waaw, waaw.
Dangaa fekk lii lu gëm wóolu le yaa ngi baax.
Wallaay dëgg.
Naka yaay géeju leer ci soodaa.
Ah, lu xew?
Libaas ne comprendre naa leen lu xew. Mu ne xamul yaa ngi waxtaan. Safoo leen ñuy naan mu gën ndox mu ne. Dara maam Seydi nekk Seydi.
La ilaha illallah.
Maam Seydi nekk laay. Mu ne yaay yow Rahmaan.
La ilaha illallah. Oh.
Maam Seydi nekk kekk.
Ah.
Libaas nekk yaay do lay maa diw. Bayaaram balaa.
Akolo sikar bii ma wax mooy moteur sikar boobu nag biñ ko jàng ci nature bi, ngelaw li dina la ko wax, ngelaw laa ngi naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, billahi moom la. Ndox yaa ngi naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ñu ngi naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw wallaay.
Ay mooy yëpp yi wax ak li dul wax, ñu ngi naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw.
Moo tax
Waaye ngir jaw bi micro yi.
Dégg nga, la ilaha illallah bu fi bay lay ko sant toll lu Yàlla tiim da koy jox ko ba pare di ko sant.
Waaw. La ilaha illallah.
Moo tax ñu naan ko amaana amaana anta sayyid wal amaana amaana anta sayyidul awwalin wal axirin
Waaw.
La ilaha
ñu naan ko yonent nga yonent nag yi ñëpp ànd di ko wax ni ñu kanaa yonent nga yonent nga li kulli ummatin rasul seen lay
La ilaha illallah.
Gars yi amaana Mooy limaam dañu bëgg nga garantir ñu suñu sécurité àdduna ak àllaxira.
La ilaha illallah.
Bu ñu kenn gaañ ñun, bu ñu gaañ kenn àllaxira, Yàlla sax bu ñu teg lu métti mooy baatu amaana. Limaam mu tëj ñu de fekk booba ponkal naa lay wax ndigi bu bàyyee leen ma ndigi ci boppam di waxtaan naan gaañ solo daal te ko jàpp.
La ilaha illallah.
Seydi naan ko amaana amaana. Moo bëgg nag bala ñuy song nag song li tax baat bi am solo. Gis nga sëñ Ablaye, xol bu yaatu bi ko Yàlla jox ko man li ci la ilaha illallah mënoo ko. Te kat élèves yi moo wax leen benn secret dinay wax ni man mosuma redoublé benn classe, mosuma kaa def ñaari yoon, mosuma def benn examen ñaari yoon. Boobu góor gi baat bi rek la ma wax ne ma boo toogee ba toog wax ko rek.
La ilaha illallah.
Ba ma doon sa baatu maam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah.
Gaa ñi bu nekk
Waaw bàyyi.
Bala ngay dugg ku xool fii ñu wër xam ne njabootu Sëñ Tuubaa bi.
Nga xam ngeen ne yéen ñoom sunu ndam.
Ah.
Sëñ Ablaye mosul lekk bàyyi kenn.
Déedéet.
Noonu la du ñu lekk bàyyi kenn.
Comme dafa gore, dafa gore.
Dama bëgg murit bu fi ne tey bu demee këram dëkk. Ku xool xam ne Tijaan bi, ku xool xam ne Xaadir yaa ngi ma bëgg ñëpp bëgg. Bala ñu fay àgg nag, sikar bu neex neex ngeen may jox. Bu neex bu ñu paree rek, bu ñu paree rek nga soog a liggéey bi. Bismillah.
Maana baax na de.